Man maam Fama Jum laa tudd. Tubaar fakal dëkk fi fee Gueule Tapée Abbas Ndaw Ndaamal Daaru. Laaw la cet, macha Allah. Démb ba léegi nag ñi ngi bigee coupe bi nag ñor nu, ndax loo xam ne mosuñu ko am fii ci Sénégal ba suñuy maam ba ñun ñi tey ci toog ñu am coupe bi, loolu dañ koy kontaane, dañ koy feete. Coupe bi yàlla na nu jik, yàlla na mel ni ndoxum galaas ñun, ndax tubaar fakal macha Allah, ñii bu nu demee football yi indi coupe bi, coupe ñun la nu bégal, Sénégal la nu bégal, ñëpp la nu bégal. Laaw la cat. Kon boog sunu gaynde yi amuñu seen fay, ndax sagal nanu. Ah, kontaan naa, sama xol sedd na. Ñun daal sama doom ji jigéen ji, ñun kontaan nanu, sunu xol sedd na. Liggéey bi ngeen di liggéey tamit, yàlla na ko Yàlla barkeel si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun daal ànd nañoo mbégte, jël nañu victoire bi, ànd nañu kontaante, sunu xol sedd na lool nag, lool sa lool nag. Yàlla na Sëriñ Tuubaa nag yokk xéewali si barke Yonent bi, kontaan na.
Waaw, mi ngi nii, Ousseynou laa tudd, Coulibaly.
Léegi bëggoon naa xam sa réaction ci lii am nii.
Waaw, lii firnde la tey, bor la rek, bor bu ñu ameloon Sénégal fay nañ ko. Waaw, Koulibaly ba mu takkee capitaine, ndax Koulibaly bii ngay gis nii si photo bi moo demoon sa 1975 sa Nigéria, équipe nationale, mu takk capitaine. Tey moo ñëw, moo tax tey ba Koulibaly jëlee coupe bi indi ko, Koulibaly bi xolam.
Ketchup Moutar.
Gannaaw bëggoon naa xam noo tudd de.
Limamou Ndiaye.
Waaw, léegi bëggoon naa xam sa réaction ci li xew daal, mbégte meeg yooyu noonu, noo ko dundee ak lan ngay yëg sa xol, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, comme vous l'avez constaté, je pense que nous avons enregistré depuis hier une très grande satisfaction au niveau de ce pays, puisque, comme vous l'avez constaté, nous avons remporté plutôt la première Coupe d'Afrique des Nations pour le Sénégal. Et cela constitue un élément très important pour le Sénégal. Et je pense que ça fait l'occasion élément de féliciter le coach Aliou Cissé ainsi que toute l'équipe nationale du Sénégal.
Léegi yow, maanaam lii noo koy dundee, est-ce que bëgg nga carrément kontaan, sa xol bi sedd na?
Ouais, mais évidemment, nous sommes contents, comme vous l'avez vu. Vous avez vu la rue Blaise Diagne qui est remplie de monde. Nous sommes en train d'attendre le véhicule qui transporte les Lions du Sénégal avec le trophée pour qu'on puisse célébrer ensemble cette grande victoire, la grande victoire de la finale que nous venons d'enregistrer depuis hier.
Waaw, man maa ngi tudd Madeleine Camara, ñu gën ma xamee si mère Jumbo Kaji Murunguc. Ah, kontaante rek, kontaante rek. Ñu yàgg ko góolu te gisuñ ko, waaye dañ ne nag lu jot yomba. Man dama leen daa wax nag, waxtu bu jotul kenn du ko julli, tey la jot nag. Waaw, di leen ñaanal wér ak wérle. Waaw, parce que na ko fete ay at yu baree bari nag ba Coupe du monde bi ñu jëlaat ko, loolu laa leen a ñaanal. Kooku sama kal la, kooku dama ko yàgg a ñaanal Aliou Cissé, ndam rek laa ko doon ñaanal. Dégg na saaga bu ne, lu ne dégg na ko, waaye mu muñee ko Yàlla rek ne moom du tontunte. Tey nag Yàlla fajal na ko. Waaw, parce que ñu ne xeex gaaw a bugg a xeex moom kii la, am na daal nu ko olof di waxee daal, mënatuma koo wax. Waaw, waaye dama koy ñaanal rek Aliou Cissé, yal na ko jik at joueur yëpp mu ànd ak wér. Sénégal gi yëpp kontaan nañ. Man nag Sénégambien laa, fii ba koy na ñëpp a kontaan, Gambie ba koy na, dañ leen a ñaanal rek wér ak wérle. Waaw, man loolu laa amoon nag lu may wax.
Bon, man maa ngi tudd monsieur Fall moom. Ah, plaisir, sant Yàlla, alhamdulilah, ak jàmm ju yaatu bu rafet, kontaan ci rek, ndax lii la nekk loo xam ne lu ñu sàkku woon la depuis 50 ans, ñu ngi doon sàkku lii, Yàlla may ñu ko, alhamdulilah. Mais baax na, baax na, parce que su baaxul woon tey du am li mu am, parce que vraiment baaxam ak xarañam ak compréhension bi mu am ci xale yi, ba xale yi bëgg ko, wóolu ko, ànd ak moom, déggal ko ba tali am. Mais c'est bon, c'est un bon coach, ouais. Mais macha Allah, je suis très content, kontaan naa trop trop trop.
Man la Fanta Sow di maalaw bi ci Medina ko ñu penc mi, ku ma xamul it dégg nga ma. Macha Allah, laf cat ànd ak suñu waa koñ bi nii. Mbégte bi dañoo kontaan rek, ànd ak xol bu sedd, ni suñu xol bi seddee nag ci Lions yi. Lions yi ànd ak Aliou Cissé mi, Ñoom yal na seen xol sedd, ñoom Lions yi. Sadio Mané yal nay kawe kawe ak ña ca topp ñëpp, yal nañu kawe jëm kaw. Macha Allah, laf cat, ñu kontaan lool di ñaanal suñu président Macky Sall, yal na jàmm yàgg ci moom. Waaw, ñaanal Sénégal gi yëpp, yal na jàmm yàgg.
Man David laa tudd. Non, lii moom mbégte la quoi. Waaw, mbégte la parce que bëggoon naa ko fekkee balaa maa génn àdduna laa yaax, parce que am na tey bu ñu sañoon fekkee ko balaa ñoo génn àdduna, mais lii moom mbégte la, dañ ciy kontaan, lu satisfaire si. Waaw, kontaan nañ trop nag, waaw. Waaw, bëgg sama dëkk rek moo tax. Tey ji Sénégal su ma amoon fu ma tollul kon du ma jógee Marseille ñëw fii, daa am fu ma toll moo tax. Waaw, mais moom dañuy kontaan lu di moom bu baax. Waaw, te ji ko jël ay déwéni déwén te Yàlla nañ jël coupe du monde. Waaw, incha Allah coupe du monde ci des.
Si man Khady Ndiaye laa dëkk, tudd dëkk Yeumbeul Sud. Xamalal moo ñu tax a ñëw Dakar, kontaan bége réew mi, yeewi Sénégal, dañoo yeewi askan wi, yeewi réew mi, yeewi zori. Kon yal na Yàlla def jàmm. Macky Sall ca kaw ca kanam, góorgóorlul, soo góorgóorloo rek dem.